شكرت ربي وربي يفيد.
Abonné leen tey aimé tey partager vidéo yi.
بغيره ليس يفيد.
Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la talaata 26 ci muharram, muy weeru tamxarit, di weeru njëkk ci atum 1447 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 22 ci weeru juillet ci atum 2025. 26 dafa bokk ci lim yu fàtte yi, kon tey ci talaata ji rafetul. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga defal ma ma sopp la ak sopp képp ku la sopp. Allahuma inni asaluka xubbaka wa xubba man yuxibbuk. Allahuma inni asaluka xubbaka wa xubba man yuxibbuk. Xadisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku jàng ayatul kursi yu ginnaaw julik farata gu ne, dara teewu koo tàbbi àjjana lu dul mu faatu. Xadis bi at Tabaraani génnee na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man qaraa ayatal kursiyi dubura kulli salaatin maktuba lam yamnacu min duxulil janna illa an yamuut. Axrajahu Tabaraani. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5h35, 5 waxtu yi tegal 35. Tisbaar 13h41, 1 waxtu wu tegal 41. Tàkkusaan 16h41, 4 waxtu yi tegal 41. Timis 19h40, 7 waxtu yi tegal 40 simili. Gee 20h51, 8 waxtu yi tegal 51. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Soo ko féetee Saalum wala Gànnaar 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h50, 6 waxtu yi tegal 50 simili. Di so 19h36, 7 waxtu yi tegal 36. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.
يا من شفاني يا من أماني. شكرت ربي وربي يفيد.
Abonné leen tey aimé tey partager vidéo yi.
بغيره ليس يفيد.